Nani nani who I sigi nani who I don't make me cry. Sigi nani why, sigi nani nani who I.
Asalaamaaleykum ami internet yu Castor TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax daneen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xamante ne mooy Castor TV, seen émission préférée, Waxtaan ak. Waxtaan ak nag di émission boo xamante ne ay ndaanaan kese lañ ciy dalal. Tey nag ñuy dalal benn jeune talent boo xamante ne c'est un rappeur, il se nomme tout simplement Lil Joe Paradise. Lil Joe Paradise, nuyu naa la.
Waaw, delloo siyaar Castor TV, précisément à Daouda Castor TV lay wax, borom baax, yow kenn du yow. Bon, di am mbégte ci lii aussi parce que lii dafa nice, mënoo nga xool keneen jël ko, mais xooloo ci dara. Man, bien vrai que man artiste talent caché la, mais maa ngi prouvé sam boobu ya.
Yesaay, léegi ndax mën nañ xam kan mooy Lil Joe Paradise?
Ba Lil Joe Paradise, artiste new generation, musicien polyvalent, mais rap mooy sama base. Bon, maa ngi tàmbali hip hop fin 2018. Diggante 2019 2020 dama feebar mystiquement, génneewu ma dara lu mat un an et demi, ma doon faju traditionnellement, c'était en Casamance. Ba ma tànnee après ça, bon, comme affaire religion islam mu dab ma, parce que je suis né chrétien. Léegi ma jublu Kaolack, tuub fa, jël sama temps tarbiw, ci laa def retour Dakar. Après ça, bon, ma defaat comeback ci game bi.
Waaw, ci loolu ñu gis ne da nga wax point bu sensible, mooy da nga convertir en l'islam. Sa famille naka la gisee loolu noonu?
Bon, c'est pas facile loolu. Bu ma fi nee sax ñoom accepté nañu, ñu bëri duñ ko gëm. Donc il fallait ma wax nga ma wax dëgg te jaar ci digg bi. Accepté wuñu ko, même bu ñenee accepté wuñu ko seen biir xol. Bien vrai que néew ñu ma jëlal say bagage nga génn, mais ça me plaît pas ngay yeew ci famille bi nga xamante ni da ngay yeew ñii di la xeelu, ñii di ngunu ngunu ci suuf. Man ça me plaît pas du tout. Doom bu góor laa. Bon, ma jaayante, ma génn. Actuellement damaa jël chambre, sant Yàlla quoi. Même bu taree, xëy na nu mu tar tar tar, man am na ñi ma tane quoi.
Ci biir wax maa ngi lay dégg ngay tudd mystique. Mystique boobu naka la demee? Expliquer.
C'est bon, Yàlla, man des fois Yàlla da ngay tàmbali ci mbir mu tijjil la say buntu vite fait. Man wërsëg boobu laa amoon, dama amoon sens boobu ba dem signer Kayzit Africa. Ñu amoon ay projet. Quelques semaines plus tard ci laa feebar, mais feebaru mystique la, mais damay codé lu bëri quoi, parce que sutura moo ëpp solo. Bon, mystiquement lañ ma jekku te jógewul sama entourage. Su ma nee sama entourage, ku ne sa mbokk nga am ci benn bal bi la nekk, yeah.
Yesaay, avec Lil Joe Paradise ba tey, ndax mën nañ xam lan moo la dugal ci nga xamante ne mooy hip hop?
Li ma dugal ci hip hop, break dance laa doon def. Hip hop li ma ci dugal mooy ñàkk nelaw guddi, insomnie. Man dama doon toog ba benn instant, chaque jour guddee tëdd, guddee tëdd. Même damay mën naa ceena si nekk ba x time, mais teewul bu ma yeewoo damay dem school, di dem répétition break dance. Non, un jour ma jël décision, ma naan pourquoi pas ma commencé bind texte au lieu ma toog nii ba x time ma tëdd. Ma ci laa tàmbalee bind texte. Par la suite Yàlla def ci xewel, maintenant alhamdulilah.
Yeah, bi ngay dugg ci hip hop tout au début, ndax yomboon na?
Bon, c'était pas facile parce que lu ne dam ko doon dégg, lu ne dam ko doon dégg. Au début sax ba ma ciy doog a dugg, sound sam benn frère laa jëloon, ma ni gars yi man maa door sound bi. Ñu bëri gëmoon nañ ma, ñu bëri gëmuñu ma. Mais loolu c'était juste benn grand moo ma conseil ci loolu, parce que daf ma ni après loolu gàcce nga ci am. Gàcce boobu nag pour nga fay ko après, yow di nga def effort pour fay gàcce boobu dee bëgg nga musique. Bon, gàcce boobu li ko fay mooy damaa forcé ba doon tey artiste, ba ñooñu tey dañoo mujj tey di ma get ya.
Ci loolu, bi nga commencé sa carrière ba léegi, ñaata son nga jot a def en tant qu'artiste?
Ba nii jàpp ma nombre bi, mais jege na 30 wax dëgg Yàlla, parce que am na yeneen sound yi nga xamante ni dugaluma ko sama chaîne, ay artistes ñoo may invité ma def featuring ak ñoom, mais samay boss en personnellement aussi ëpp na 30 fa dëgg Yàlla.
Yeah, ba tey ndax mën nañ xam ndax da nga am mixtape wala LP?
Bon, nii mixtape bi pare na, ñu ngi ci procédure de vente. 205 lay jar, maanaam 2500, cherul. Ñu bëri ñoo ngi jënd, bien vrai que jëndaguñ ñu ba lu bëre, mais sant Yàlla ko, alhamdulilah. Mixtape bi Am Naa Yàlla la tudd, six titres la.
Mais Lil Joe, pourquoi Am Naa Yàlla? Lan moo la inspiré?
Li ma inspiré ba ma tuddee ko Am Naa Yàlla, Yàlla moo ma inspiré, loolu laa mën a wax. Ki am Yàlla am nga lépp.
Ku am xaalis amoo Yàlla amoo dara, ku am ñett amoo Yàlla amoo dara. Donc am Yàlla am nga lépp.
Yesaay, toujours dans votre émission waxtaan ak, ban son moo la gën a marqué ci sa son yi?
Exactement, sound ma gën a marqué sama carrière, c'est Maman je suis désolé. Maa ngi def featuring la ak benn artiste française, Melogueur. Ah, di ko saluer de passage, salut Melogueur. Bon, sound bi c'était une featuring à distance. Ci net bi la ñu xamante, ma proposé ko loolu parce que daa tombé woon juste may doon def projet boobu, ma proposé ko pour mu jàppal ma refrain, mu accepté. Mais après ça moom mujjul def partie clip am parce que daa occupé woon tellement ak albumam, moo tax scénario bi ma mujj ko tracé.
Pourquoi Maman je suis désolé? Dama bëgg nga wax ma titre boobu lan moo waral lool.
Sama yaay mooy sama préféré ci samay ñaari waajur, sama yaay mooy sama préféré. Ba sound li tax ma tuddee ko Maman je suis désolé, au fait bu démb doon tey doo def li nga doon def, maanaam doo sonal say waajur ci yenn ñaawteef yi nga doon def, nga leen ci teg gàcce. Surtout ba ngay gën nekk ndaw. Imagine toi sa yaay da lay jël si ay 17 heures pour dem sang la, nga dawloo ko ba mu xoox, nga doog a taxaw mu yóbbu la gaale. Ba la yóbboo sang la, jox la nga lekk, mu ne la toogal fii 20 heures nga tëdd. 20 heures buy jege yow say nga gaale bi demaat nga, mu wëraat la bay vers 23 heures 0 heure mu doog laa gis nga ñëw tëdd. Donc supposons genre affaire yooyu noonu, regret yooyu noonu laa moo ma inspiré ma bind sound bi, moo tax ma naan Maman je suis désolé.
Voilà, en tant que artiste rappeur, naka nga gisee game bi jamono ji, ndax mi ngi jax, mi ngi neex quoi?
Game bi mën naa wax ni moo ngi avancé, mais dafa am li koy bloqué, te bu fii ak loolu moo ngi daw du avancement du am, parce que concert yu mag day am, ay genre festival, concert yu mag, mais gars yi duñ jël ay talent caché, ñi di suivre rek la ñuy jël, amul sens quand même. Pour hip hop Galsen mu développé wala pour musique Galsen mu développé, foog ñuy dugal, ñuy boole new generation yi, ñuy accepter aussi new generation di featuring ak grand artistes yi, yeah.
Ñu gis ne artistes yu bëri dañuy am idole, ndax yow am nga idole ci li nga xamante ne mooy mouvance hip hop, ku la inspiré tey ba nga def li nga xamante ne mooy hip hop?
Ki ma inspiré, bon, ci hip hop Galsen ngay wax wala globalement?
Galsen, bien sûr.
Ci hip hop Galsen, bon, damay wax man Buzz Lab laa doon get ay jamono yàgg na avant maa def hip hop, parce que break dance laa doon def. Buzz Lab laa doon get ay ñoom Elzo Jamdong, ñoom JP, jamono ji J21 lay wuyoo, ñoom laa doon get dafa dëgg Yàlla, ay ñoom Gaston, ñoom Nick Doff.
Waaw, ñu gis ne game bi dafa yëngu woon, xam nga clash yu bëri fii, xam nga ku nekk di clash sa morom, public bi di yëngal, xam nga public bi sax loolu la bëgg. Nga gisee loolu en tant qu'artiste?
La ñu bëgg effectivement. Bon, clash yooyu noonu man maa ngi koy def, mais man clash ma pour clash pour am ci plaisir, man damay clash positivement. Sama sound bi mujj génn ba ma clip ko, Chef de gang. Bon, ñu bëri ñu muy naan yooyu lay clash Ngaaka, looy clash Dip, ñooñu xamuñu la, gisuñu la, xamuñu ma, gisuñu ma, dëgg la. Mais ñoom ñaar ñoo ñëpp ku ne dafa am li ngay ñoddi. Man loolu ça me plaît pas du tout. Dip mën naa wax ni bokk naa si ñi doon promouvoir ay affaire am ba ni mu taaxee tey, parce que avant may def musique moom ba muy tàmbali sama kanam la. Gars yi ngay envoyé affaire nga partagé ay Dip quinzaine ak yooyu noonu, mais dafa am lenn li nga xam ne ñoruma ci moom quoi. Sama mbokk la woon mais nekkatu ko. Li tax ma dindi ko mooy Iblis, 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 Iblis ba kañ? Fii Yàlla fi ne. Iblis boobu muy nodd boobu ba tey Yàlla ko fi ba. Yàlla bu ko neexoon xepp xi fi mu génne mu dindi fi Iblis, mais defu ko. Mais Dip pourquoi pas mu dëkk ci Iblis, Iblis boobu ba tey? Tur la doon wër, am na ko, mais doy na. Léegi na détourné wu ci côté Yàlla. Ngaaka man côté bi ma koy sikkal mooy mystique. Waaw, waaye ma tënk ko foofu.
Yesaay, ñuy dalal ndaanaan bi nga xamante ne mooy Lil Joe Paradise. Ci loolu dañ lay laaj yan projet nga am, mixtape wala concert wala événement boo xamante ne daal yaa ngi koy waajal pour public bi.
Effectivement, projet yi ma am bu weesoo mixtape am naa Yàlla bi, am na yeneen projet ci kanam. Ay série freestyle lay doon ñi ma tuddee cerveau Jazz 1 ba ci kaw. Bon, après de fur et à mesure am na yeneen projet ak yeneen, mais mënuma fay wax lu bëre quoi, en fait surprise la.
Yeah, mi ngi cool ba tey. Ndax mën nañ xam ndax am nga staff bu nekk sa ginnaaw di la encadrer?
Bon, aw may staff, manager laa am. Amoon naa manager ba six fois. Li tax ma daax leen parce que ñu bëri dañ leen manager mais duñ la jàppale. Au lieu ñu jàppale la, inde ñu woo la, ñu naan la crédit laa bëgg, lii laa bëgg, lii laa bëgg.
En fait sa artiste boobu du avancer. Déjà moom du la mës a woon naan la tel jour da nga war a jouer fii. Yow artiste bi ay rey sa bopp ligganti concert, woo ko naan ko damaa nar a jouer fii. Bon, ma taay ci loolu, ma mënese sam bopp ba nii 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 Yàlla boole maa kenn, moom yàgg na maa suivre. Bon, mu xamal ma lu bëri li nga xam ne man maa ngi ci game bi, mosuma xam lool. Actuellement xam naa fan yii nii yaa ngi doon gis samay affaire moo ngi daw, gars yi ñu ngi koy partagé fépp, ay Seneweb, ay Kawtef, ay RFM, TFM, gars yi ñu ngi koy jàllale. C'est grâce à lui, te moom ngi à distance di gérer loolu, mu ngi extérieur quoi.
Yes I, toujours dans votre émission Waxtaan ak, the best émission of the world, avec Lil Joe Paradise, bien sûr, sur Castor TV. Lil Joe, ndax ibbi nga say buntu pour liggéey ak ay label yu mag yoo xamante ne ñu ngi fii?
Actuellement ibbi naa ko, mais ibbi naa ko du question dañ lay jël utiliser ma, parce que ñu bëri dañ ma doon topp. Li tax ma bañ mooy gis naa fi ñi jànkonteel loolu, dañ lay jël signé loolu, après nga ngay galère foofu. Galère bi mooy lan? Liñ lay dañ lay gëmloo li nga xamante ni deux ou trois fois ba 6 mois maximum, boo ko amee doy na. Après bu jeexee, ñoom dañ lay nekk di la jaay rek, parce que yow artiste bu ndaw nga ci biir label bi, am na yeneen artiste yu mag yi ñu signaloo foofu. Donc yow temps bi ñu lay may foofu du bëre, te bien vrai que dañ lay signaloo, yow sa xaalis da ciy dugg, parce que ñu bëri dañoo yaakaar ne signé label da ngay signé nii rek, ñoom ñoo lay gérer lépp. Non, c'est faux. Si new generation laay waxal, samay morom ñi xamul loolu, man maa leen koy xamal tey. Boo signé label, soit moom moo lay res say clip, yow nga gérer say sound. Ça dépend li ngeen di waxtaan ba déggoo, mais forcément yow dafa am lenn li ngay gérer, ñoom ñu am lu ñu gérer, parce que on est en Afrique, dafa tar, xam nañ nu muy demee.
C'était un plaisir dalal la ci émission Waxtaan ak. Lan ngay tàggatoo, Lil Joe?
Ba li may tàggatoo mooy damay naan merci infiniment encore à Castor TV et merci infiniment à mon manager Gafa qui m'a soutenu jusqu'à en arriver là, et j'ai pas de mots, franchement parler, j'ai pas de mots pour vous. Merci infiniment, prenez bien soin de toi, que Dieu vous facilite toutes choses comme projet, qu'il vous bénisse de plus en plus. Le meilleur reste à venir. Di ko tënkaat ci kàllaamay Kocc, maa ngi leen di big up, di leen remercier. Bon, ku lim nag juum. Gis naa ni ngeen ma taxawoo, samay page moo ngi màgg fépp, c'est grâce à vous. Merci infiniment, awma seen fay. C'était Lil Joe Paradise alias Baye Niass Mendy.
Non, mais balaa ngaa dem, may ñu benn freestyle.
Waaw, 1 2 3 4, maa fi daak rap te mosuma jaar faak, laaj ko malal taal, nee na maa fi mën te maa ngi soog a jóg, defa góoma daara loo ci xamul maan tey law bi daara te jooma ñoo di laara, waxatuma la laara bul ñoo di feesi yegsil fii fi maa fi daax raaba sama benn pën sa pën sa déena rend seeni texte texte maxi extep mixtape ay xalbom tarkindaa xamuleen naada xamuleen naada négg négg fee ko seen papa ñu ne la Lil Joe Paradise kalmi Baye Niass ja ay Ziguinchor maa leen di big up.
Singing nani nani who I singing nani who I do not make me cry. Singing nani what? Singing nani nani who I.